Suñu bakken ñun bu ñu ñibbisee, Yàlla moo tax ñun ñu ñibbisi.
Ziguinchor.
Ziguinchor. Ziguinchor, xale bu am 14 ans ngay romb foofu du si Ziguinchor, nekkul cité kër góor gi de. Cité kër góor gi policiers yi ñooy barricade, mais fay xale yi ñooy barricade ba police du egsi.
Waaw.
Gis nga ñun dafa mel dañu amoon laissez-passer, dañu dem ba takkal ñu morceau yu xonq ñun xale yi, pour ñu xam ne ñun ay journaliste, pour ñu mun di jàll dem di jënd lu ñu lekk. Est-ce que xam nga Ziguinchor loo xam ne mosuma ko wax, ma wax ko fii. Commissaire bi nekk Ziguinchor doon nañu jàpp si ñun ci hôtel bi ñu nekk. Ba ñu oowee, ma woo sama rédaction mi ma yónni ne leen man kat commissaire daf ma convoqué. Ñu ne ma sooy dem ñu lay jàpp. Ma woowaat ko ne ko loo may doy, mu ne visite la. Ma ne ko visite ba may ñëw fii avion laa jël, donc bu fekkoon dama fi dugg illégalement amoo la visite ci man. Est-ce que xam na benn caméraman boo xam bugguma sax nekkaat di wax, moom la commissaire bi mujjee jàpp ne ko jox ma numéro téléphone ak fu ñu nekk, mu dem jaay suñu numéro téléphone, wax hôtel bu ñu nekk, kooku woote Dakar ne ñu ngi dem jàpp ji ñoom ngoone, te ki ko def ci presse bi la nekk. Donc ko kuy liggéey ak état, ndax commissaire dina am fitu ñëw di la jàpp? Lan mooy liggéey ak état? Ji nga ñuy liggéey ak état duñ xamoo leen, yow sa jabar bi nga nekkal sax mun ne liggéey ak état di la jaay te doo ko xam. Il faut ñu bàyyi di jéem a yàq deru nit yi wala ñuy waxal nit loo xam ne buñ la waxee ne lii andi ci preuve doo ko andi.
Dëgg la.
Il faut ñu jéem a arrêté yooyu. Li xewoon Ziguinchor, képp ku ko seetaan ci Sans Limite nga ko seetaanee ak ci sama live, dama doon live ba am ay 1 million de partage. Li xewoon fii ci Ngor, mën naa ne man ak Yàlla ak Sans Limite ñoo tax ñu xam la moo fi xew, ndax journaliste yëpp dañoo daw, góor yi ci bari dañoo daw, menn man ak sama caméraman ñoo fa nekkoon.
Man kay.
May yéeg ci ay bâtiment pour xool. Am na jour boo xam damay live 23 heures, gendarme bi sama tour la aw ne ma arrêté live, parce que ñoom ñëpp, gis nga
Waaw, ci kaw bâtiment bi, waaw.
Waaw.
ñoom ñëpp ci man la ñuy seetaan. Romb naa benn jour arrêté live, benn policier ne ma ci laa doon seetaan live. Ma ne ko boo leen jógee di ma gazé di seetaan sama live.
Waaw, man mii sax bokkoon naa si ñu la doon suivre. Wax dëgg Yàlla, tout le temps soo nekkee damay bàyyi lépp ñëw di la suivre.
Waaw.
Mais man damay gën a si côté aspect politique bi tuuti, parce que fan yii dégg nañ coowal Ndeye Gueye bi, que ni yow yaa taxaw wax ne war na tal leneen lu dul anytime, war na dem defar seen kër ak yi ni mel. Est-ce que loolu nit ñi niñ ko interprété, yow interprétation boobu nga si am?
Xam nga naruma ci woon sax wax, mais pour respecter leen moo tax ma ciy dellu si waat, ndax mi ngi ci yoon.
Waaw.
Xam nga tax mi ngi ci yoon? Man maa saisir yoon, parce que gis nga nit, man nekkul damay tagg sama bopp wala, mais du ma dugg ci vie privée jàmbur, parce que man loo xam ne bu ñu ma ko waxee mu metti ma, du ma ko wax ku ko metti. Sànq laa koy woon lëx ak sooyu bu vidéo bi li ma ci wax, dañ ma ne Ndeye Gueye li mu doon def ci sama ban jàngat nga ci am? Man nag wax dëgg Yàlla sénégalaise laa te am naa sañ-sañ di wax sama xalaat ci dëkk bi, parce que loolu laa opté. Ma ne leen si sama début propos, Ndeye Gueye moom moom xaalisam, bu ko neexee sànni, bu ko neexee def lu ko neex. Ma ne man personnellement su ma neexee mën naa woote anniversaire, loolu man la concerné. Waaye nag ci àdduna nit da ngay am priorité. Ma ne je préfère comme mbëri nu ñuy def li ma wax, foog naa vidéo la, ku ci am xel mën nga ko dem seetaan, parce que loo xam ne direct la, mënoo ko dagg, mënoo ko copier, mënoo ko coller. Li may gis ñuy defar yenn chanteurs yi, yenn waykat yi, ñu dem ba tële di def ay quête ak yooyu, man je préfère investir am kër gu ma dëkk ba bu ëllëgee du ma quête pour mes enfants. Loolu de laa wax. Am nag ñenn ci ñoo xam ne ci presse bi lañu nekk, jël ko titré ko titrage boo xam ne peut-être que moom ba mu xoolee dafa waroon dugg ci vidéo bi déglu la ma wax. Bi ma laajee ci sëyam tam dama ne loo ko mën a waxal itam xam ne ma ngay sëy sëyam, donc dugguma ci vie privée am, xooluma kër gu mu dëkk, xooluma ndax dafa luyee wala dafa ñàkk luyee. Biñ ma laajee sama avis man bi nga xam ne bu doon man noonu lay def, loolu lay wax. Ki koy interpréter nag mënu ma dugg ci xelu nit. Lu tax ma porté plainte mooy rakkam dafa jël live toog di saaga. Man kenn du ma saaga parce que man saaga ma tugguma seen vie privée. Ñu am keneen koo xam ne bëgguma sax dugg ci ay tour, parce que am na ñoo xam man bëgguma di wax seen tour di leen may buzz. Ñu toog def seen ay live. Xam nga ñu dañu xam internet du nekkul lu la neex nga koy utiliser. Nit bu la tooñee tey, Ndeye Gueye bu fekkee dañ ko diffamer wala ñu tooñ ko, am na droit dem saisir yoon ne ñi dañ maa tooñ, ñun ñu dem toog. Ku ñu tooñ nga xam ne yaa tooñ, ku am dëgg nga xam ne yaa am dëgg. Mais nit du la tooñ nga ne déjà man jàpp naa ne tooñu ma ko parce que waxuma lu ëpp wala dugg ma ci vie privée ba moom muy toog ay waa këram ak yooyu, ku nekk di am loo ci wax. Comme ci yoon nag nañu bàyyi yoon def liggéeyam.